Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
Barahama. Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg.
Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi astafa min ibadihi awliya mukarramin wa ja'alahum khulafaa lahu fi ardihi yahtaduuna bi nuurihi wa yad'uuna ila sabilihi bilhikmati walmaw'izati alhasana. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad saahibi alxilafati aluzma walmartabati alkubra wa ala alihi alathar wa sahabatihi alaxyar wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi alqarar. مشاهدينا الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الحلقة الخاصة والاستثنائية من قناة سير الأبد تيفي التي نخصصها اليوم لاستقبال مولد بوبكر المبارك، حيث تتلاقى الأرواح على مائدة المحبة وتنبعث الأسرار من حضرة الأنوار. نستضيف اليوم علما من أعلام الفيضة وصوتا ناطقا بالحكمة ومناضلا عن حياض الفيضة وأهلها والتصوف بصفة عامة، فضيلة الشيخ عثمان بو حفظه الله وأطال عمره. فهو من أبرز من رافقوا حضرة الشيخ الخيري حفظه الله وقدس سره، وساهموا في نشر دعوته وزبوا بالحجج الساطعة والبراهين القاطعة. بمناسبة الاحتفال بمولد قرية بوبكر، انتهزنا هذه الفرصة المباركة للقاء شيخنا الجليل الشيخ عثمان، وطرحنا عليه على مجموعة من الأسئلة التي تتعلق بهذه الذكرى العطرة ومكانتها في قرية بوبكر وما يتصل بمقام مولانا الشيخ الخير رضي الله عنه، وكذلك دور جماعة سير الأبد في هذه المناسبة. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di leen ndokkeel bu baax, di nuyu suñu sëriñ Mawlaay Cheikh Ousmane mi nga xam ne moom la ñu am tey comme gan bu ñu war a dalal tey ci seen chaîne bii di Seyrul Abad TV. Mu nekk suñu sëriñ. Tey nag ñu am occasion ci à l'occasion de programme Boubacar, gàmmu Boubacar, ñu amoon nag ay laaj yoo xam ne yu soxal gàmmu googu la ak yu soxal jëmmi Mawlaay Cheikhul Xayri ak yeneen laaj yoo xam ne jàpp nañ ne ay laaj la yoo xam ne taalibe yi danañ ko soxla, rawatina xam-xam moo waral jotaay waxtaanam. Ko xam ku nekk, moo xam xadara la, moo xam jotaay interview la ak yu mel noonu. Gis nañ ne jotaay yi day yàgg lool, te li ci gën a bëri li muy faral di wax ne comme yàq-yàq yi daa bëri te ku wax lu bëri moom mënoo gàttal. Loolu moo waral ay waxtaanam di faral di gudd, ndax li mu war a leeral moo bëri. Te booy xool daanaka ñaari mission la taxawee. Mission bi mooy defar yàq-yàq, beneen bi mooy jàngale xam-xam. Bu fekkoon ne fekk foon ay yàq-yàq nga dafay ñëw rek pour jàngale xam-xam, biir mi doon na gën a yomb. Waaye yàq-yàq yi bëri na, war na defaraat yàq-yàq yi aussi itam war na jàngale xam-xam. Loolu yëpp nag moo waral léeg-léeg ay jotaayam li mu ci bëgg a leeral di bëri lool lool lool. Su ko defee incha Allah, comme suñ jotaay bi tey bi laaj yi bëri na, te wax naa ne benn laaj bu ci nekk rek jotoon na jotaay ak moom, waaye incha Allah dañ ci profité rek luñ ci mën a tënk ñu tënk ko ci jotaay boobu ci laaj yi incha Allah. Itam luñ ci mën a am comme leeral incha Allah dana nekk jotaay bu riche riche. Su ko defee, fadilatu cheikh, nu raxibu bikum bi ismil qanat. Ñu ngi lay dalal ci turu chaîne bi di Seyrul Abad TV incha Allah, di la jox kàddu gi nga nuyoo incha Allah. Boo nuyoo ba pare incha Allah ñu doog a ñëw ci laaj bu njëkk bi incha Allah.
Aywa, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yaa himmata cheikhi uxdiri lana bi haza almahdari wal taatifi bi nazaratin taati lana bi dafarin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yaa ustaas, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel ci suñ jotaay bi, di nuyu mboolem ñi seetaan ci àddina bi.
Rawatina xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye di nuyu, dégg nga, surafaaw yi, sëti yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di nuyu njabootu Seydi Ahmed Tijaan radiyallahu anhu, di nuyu njabootu Cheikh Ibrahim yëpp, rawatina alxalifatul am li cheikh il islam wa barakatil anam, Cheikh Mahamadul Mahi Ali, Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass. Waaye tamit di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér. Maa ngi nuyu tamit Seydi Ahmed Tidiane Aliou Cissé al imam, di ko ñaanal Yàlla moom it Yàlla may ko wér ba delluwaat ko ci jumaa ji. Di nuyu Cheikh Mahamadul Mahi Aliou Cissé nga xam ne mooy porte parole bi, moom it di ko ñaanal Yàlla tawfiqu ilaahi ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim yëpp, mboolem muqaddam yi ci faydu bi yëpp. Di nuyu Mawlana Cheikhul Xayri nga xam ne sikki newut ci ne jotaayu tey bi dina ci am lu bari loo xam ne ci moom lay aju comme ni nga ko waxee. Waaye di nuyu xadara bi yëpp, di nuyu asxaabam yi yëpp, di nuyu muqaddam yi yëpp, di nuyu waa Abubakar yëpp, di ko ziyaara, di ñaan Yàlla ci tëbbam ak ci barkeem ak ci kaaraangeem, Yàlla sàmm xadara bi, sàmm mboolem xadara yi aju ci moom. Di nuyu muqaddami cheikh yëpp, di leen ziyaara. Bismillah.
Alhamdulilah, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di wax ne nuyoo bi jotale na, matale na, ziyaar itam noonu, macha Allah. Su ko defee dañuy ñëw rek suñu laaj bu njëkk directement, donte ne am na ci ay laaj yoo xam ne yi ñu mbokk yónnee woon. Gisoon ne xam naa laaj yu leen soxal la lool lool lool. Ci koor gi passé rek, ci benn émission quartier général, benn kilifa gu baax, borom xam-xam bu mag bu ñu fa dalaloon ca TFM, am ci ay waxtaan yu ñu fa defoon yoo xam ne mbokk yu bëri après jural na leen ay question yoo xam ne yu ñu yónnee la. Ñu ne kat bu ñu amee occasion dajeeg sëriñ bi, danañ profité laaj ko laaj yooyu, muy ñu ci ay leeral yoo xam ne ñu ciy dégg, yoo xam ne foog ñu am ci ay leeral, xam ban taxawaay lañ cay am. Su ko defee incha Allah yooyu ñu bàyyi wàllu xel, danañ ci ñëw incha Allah. Mooy ci question d'actualité yi ma doon junj sànq, danañ ci ñëw. Waaye lay jiitu ci occasion bu mel ni buñ ko amee, nga xam ne ñu ngi dëgmal Boubacar, kon lay jiitu mooy question yoo xam ne dafay concerner dëkk bu tedd boobu ñu war a jëm, muy Boubacar. Waaye laaj bi njëkk a jiitu ci xel yi mooy lan mooy sirru, secret bi nekk ci Mawlaay Cheikhul Xayri tànn le 20 avril di ci màggal juddu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne néew na lool ku ñu gis muy màggal date boobu. Mooy date bi nga xam ne la Yonent bi judd ci atum miladiya ci 571, mu tombeek 20 avril. Léegi nag ban secret moo nekk ci loolu ba tax Mawlaay Cheikhul Xayri tànn date boobu di ci màggal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Ndax loolu dafa am ak jagle gu mu ci am, wala dafa am ay junj wala yeneen mbir yu mu ci xam yoo xam yu ñu xamul la te tax mu tànn date boobu pour di ci màggal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Kon sëriñ bi, loolu lañ bëggoon incha Allah nga dafa ñu ci ay leeral.
Alhamdulilah, gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi lay ndokkeel beneen yoon. Ama date bi nga xamee ne nag moom la Mawlaaya Cheikhul Xayri di màggal, muy 20 avril, li tax mu tànn ko, dañ ciy wax rek li ci rot ci suñu xel, waaye la nekk ci mbootu, dégg nga, date bi, loolu xañ na moom rek moo ko xam. Loolu benn la. Waaye li mën a xew ba mën a xew ci loo xam ne boo ko waxee doo juum, mooy dafa am ñaar yoo xam ne heure bu fenkee war nañ ci ndokkeel Yonent bi, mooy 12 fan ci Rabiul Awwal ak 20 fan ci weeru Ibril. Ahlan bi yawmi saara asirina wastanaara liman xawal faqaara wa xufratan min manzili. Ku ne xam nga ne bàyyi dundam yëpp daf daan mawlitee min qabliha ak tahniatu rabbi bi nga xam ne bëddi moo ko def. Kuy bëddi nag xañ na bés dana ñëw ñu waxtaanee ko. Boo demee ca biir woy bi, danañ ndokkal Yonent bi ci guddi 12, ahlan bi layli isna achar. Waaye tamit danañ ko ndokkeel ci 20 avril, ahlan bi yawmi saara isrina wastanaara. Mu nekk xaayida boo xam ne Heure bu egsee rek dañ caa war a ndokkeel yonentu. Moom la Baay wax ne lakkal hana wali kulli xalqin wali kullil xalqi ma talaat shamsu surur wa mahma la la al qamar. Weer yi, dégg nga, dafa tënku ci ñaar wala at mi dañuy wax xamariya ak samsiya. Bàyyi nga sa delaanu di màggal xamariya bi, mooy rabiul awal, kooku ci xamariya bi la dugg, atu xamariya bi. Mawlaana Cheikhul Xayri di màggal samsiya bi. Bàyyi ne yonent bi war nañ ko ndokkal heure bu rabiul awal jotee, war nañ ko ndokkeel heure bu avril jotee. Bàyyi tànn moom di ko ndokkeel ci rabiul awal bi, Cheikh tànn di ko ndokkeel ci avril bi. Mu mel ni ñoom ñaar dañoo séddoo at mi. Loolu mooy premier point. Kon la ca nëbbu nag ci ay ngëneel, ñoom ñaar ñoo ko xam. Waaye tamit li nga mën a seetlu, nga xam ne waaqe la, mooy Yàllaa ko tëralee jamono bi, mooy bàyyi Cheikh mënoon a fekk bàyyi di màggal rabiul awal, di màggal 20 avril. Loolu Yàlla mënoon na ko dogal. Waaye lu tax Yàlla dogalul loolu, bàyyi di màggal rabiul bi, Cheikh di màggal jant bi, kee nga jant bi, bàyyi di màggal, dégg nga, weer yi? Loolu Yàllaa ko séddalee ci ak dogalinam, kii mu sédd ko lii, kii mu sédd ko lii, ci même at mi ñu koy bokk. At weer bi rabiul awal bu egsee, ñu ñëw Medina Baye defee fa gàmmu goo xam ne dafay dëppoog maqaama yonent bi. Bu 20 avril jotee, ñu dem Boubacar def fa gàmmu goo xam dafay dëppoog maqaama yonent bi. Dégg nga? Kon su ko defee, loolu bokk na ci secret yi. Loolu nag nit ku nekk moo ci mën a sëyru pourquoi Baye màggaloon ñaar yëpp ci at mi ak ni mel ci yonent bi, mu jël benn benn bi mu tegaale ko. Moom la Cheikhul Xayri ñëw, dégg nga, amoon droit moom bu gàmmu jotee mu defee ko dëkkam, kenn du ko wax pourquoi. Droit bi Baye am bu gàmmu jotee mu defee ko dëkkam, du dem Màkk, du dem Faas. Cheikh Tidiane moo santaane gàmmu te Baye wax na ko ci kaset. Droit boobu la Cheikh am, gàmmu jot mu defee ko dëkkam, taalibeem yëpp ñëw fekk si ko comme ni ko Baye daan defee dëkkam, taalibeem yëpp di ko ci fekk si. Droit boobu moom su ko defoon kenn du ko wax pourquoi, ndax soo ne ko lu tax nga ñëw defee ko Medina Baye, buñ la laajee pourquoi Baye defewu ko Faas te Cheikh Tidiane moo santaane gàmmu, Baye wax ko ci kaset, wala pourquoi Baye defewu ko Medinatu Munawara ndax fa la yonent bi juddoo. Waaye boo demee ci xam-xam di nga xam pourquoi Baye defee ko dëkkam. Xam-xam dana wane barab ba. Boo demee ci xam-xam it, xam-xam dina ware barabu Boubacar. Boo demee ci xam-xam, xam-xam dana wane Faas. Xam-xam boobu nag suñ ko waxee mooy ahadisu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laa jublu ci xam-xam boobu. Loolu benn la. Beneen bi ci tegu mooy wéet gi nga laaj, ni mu wéetee, ni ci Cheikh wéetee. Xam nga, mën naa am na jullit ñu bari fàtte nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 20 avril la judd. Loolu mën naa am ñu bari Sénégal xamuñ ko. Loolu moom mën naa am. Mën naa am it xam nañ ko, waaye Yàllaa leen tënk ba defuñ ci benn yëngatu. Kon mën naa am buñ ko xamee, kër yu bari danañ commencé di ko organiser, parce que bul fàtte ne Baye Niass radiyallahu anhu du moo njëkk a gàmmu màggal juddu Yonent bi. Fekk na baayam di ko def, fekk na ñu koy def Léona, fekk na ñu koy def Tiwaawan, fekk na ñu koy def Touba, fekk na ñu koy def beneen baraba barab. Aywa, kon du Maam Abdoulaye moo ko fendi, moo njëkk a gàmmu. Gàmmu yàgg na ci àddina bi, rawatina ci Rabiul Awwal. Baye Niass rek ci gàmmu la oote, la feeñalee daxwaam. Kon bu gàmmu jotee danga gis ne Baye day gàmmu, yeneen kër yi di gàmmu. 20 avril jotee nag ñu gis ne Cheikh rek ay gàmmu. Bu amee beneen gàmm bu ñuy bàyyi xel ci Sénégal mooy gàmmu jëppal. Te loolu ishaara la bu ci bàyyi def, ndax bi ko waa jëppal ñaanee dañ bëgg a gàmmu, mënoon na leen jox weer wu nekk.
Waaye mu tànn leen avril, tànn leen 20 avril. Dégg nga? Léegi nag kon ñaar ñoo koy organiser ci liñ xam, mooy Jëppal ak Boubacar. Dégg nga? Bu dee ci gàmmu Jëppal, kooku ñoom Baye moo leen ci jox ndigal. Mais bu dee ba gàmmu Boubacar, lakkal xanaa gi ci xam suñ xam-xam foofu la yegg. War nañu ndokkeel Yonent bi bu ab 20 avril jotee. Kon lu war la loo xam ne lu Cheikh di def. Dégg nga? Su ko ci Baye joxee ndigal, ñu àgguguñ ci suñ texte boobu. Su ko ci joxul ndigal, lu war la, lu war nag boo ko defee, ki ko deful lañ ko war a laaj, waaye ki ko def, ki ko ñàkk de, ki ko def moom waruñ ko ko laaj. Kon danañ laajte lu tax Baye defu ko, waaye duñ laajte lu tax Cheikh def ko. Comme Baye nee na lakkal xanaa, dégg nga, wala kulli xalqin maa talaat. Mu nekk tamit bayti boo xam dana wane ne, dégg nga, 20 avril mbindeef yëpp ko war a def, wala kulli xalqin. Kon du Cheikh rek ko war a def, du waa Jëppal rek ko war a def, waaye mbindeef yëpp ko war a def. Kon Yàlla mën naa dogal ba jamono jullit ñëpp di ko def, wala li ëpp si jullit ñi di ko def. Kon loolu mooy deuxième point bi, loolu laa ci bëggoon a wax. Beneen bi ci tegu mooy gàmmu gannaaw boo xamee ne ñëpp a koy def, muy 12 fan ci Rabiul Awwal. Dégg nga, barab yi ñu koy defee uutee nañ, ñi koy def it uutee nañ cër ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo gisee may la gàmm gu dëppoo maqaama yonent bi, boo seetee loolu moom ci jamono kenn rek moo ko doon def, muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Loolu mooy lan? Mooy gàmm goo xam ne nit ñi dañuy jógee ci réew yëpp, ay xeeti xeet ñoo fay dajee. Boo seetee umma bi loolu la undu, umma bi ay xeeti xeet la. Kon du gàmm boo xam ne réew mi nga nekk, waa réew mi ñoo ñëw ci gàmmu gi, su boobaa loolu benn partie la ci xeet bi. Mais bu fekkee ne nit ñi dañuy jógee fu ne ci àddina bi di ñëw, loolu dafa dëppoog umma, dafa dëppoog xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa jàngale maqaama yonent bi. Waa salaak daxaw boo xam ne kaafat naas dañ caa oo ñëpp, nit ñi di jógee foofu fu nekk afwaajan afwaajan di ñëw ci gàmmu gi. Loolu nag boo seetee dañ ko gis Medina Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Gannaaw Medina Cheikh Ibrahim doo gisaatoo ko fenn lu dul Faas. Faas it bu gàmmu jotee nit ñi dañ jógee ci réew yu bari dem fa, dégg nga, dafa defee gàmmu. Gannaaw Faas, Medina Baye. Gannaaw Medina Baye nag kenn ko amaat ci àddina bi, kenn kese. Muqaddami Baye li ñuy bëri bëri kenn amu ko. Muqaddamu Cheikh Tidiane li ñuy bëri bëri kenn amu ko. Borom xam-xam yi ci ligne li ñuy bëri bëri kenn amu ko. Kenn rek ko am, muy Mawlana Cheikhul Xayri. Danga ma ne kon Jëppal ñu ngi gàmm, waaye Jëppal gàmm ga ñuy gàmm waa Dakar yi la, dégg nga. Waaye bii nag moom waa àddina bi yëpp, xeet yëpp, fu ne dana nit dana fa jógee teew. Mu nekk gàmm goo xam ne tamit ak a niroog gàmmu Baay Ñas ci maanaa, ak a niroog gàmmu Baay Ñas mooy da nga gis ci photo yi yu bari ñuy photo gàmmu jamono Baay gàmmu, nga xam ne mbooloo mi du daan bëri noonu, waaye kenn kenn yooyu fu ne la nit ñi jógee ñëw ci kenn kenn yooyu. Kon dana niroog gàmmu Baay Ñas ci côté boobu. Beneen bi ci tegu mooy sël gàmm goo xam ne tey boo fa demee, dégg nga, barab ba am na ay junj yu am ci moom, dégg nga, borom barab bi am na ay junj yu am ci moom. Ba pare ñu fay màggal yenent bi, yenent bañ fay màggal, kañuy toog ak di màggal yenent bi, kooku mooy yenent bi ci jamono bi. Loolu tey ci àddina bi benn barab rek nga am, muy Boubacar. Jamono Baay bu ñëwee Medina, barab bi am na lu muy symboliser ci lislaam, ñuy màggal yenent bi muy ñaar. Ba pare ñu ànd ko di ko def ak koo xam ne mooy yenent bi ci jamono bi, muy Baay. Jamono Baay benn barab rek la amoon, muy Medina Cheikh Ibrahim. Bi Baay génnee àdduna nag, danañ dem màggal yenent bi ca barab ba, waaye kañ ko doon ànd ak di ko def muy yenent bi, dégg nga, duñ ko ànd ak moom def ko mu jiite màggal gi. Waaye Yàlla may na ne beneen sharaf mooy yenent bi di ñëw di màggalee foofu Rabiul Awwal. Kon suñ gàmmu gi, dégg nga, mooy gàmmu goo xam ne moo ëpp doole ci gàmmu gi, ndax Mbindeef yëpp fay teew, jinne yeeg malaaka yeeg yi ci aju yëpp, dégg nga, parce que bu ñuy dem gàmmu, malaaka yi bu ñuy dem ilaqu zikri, xam ngeen ne jotaay bi ñuy gën a tànn bu leen tànn mooy jotaay boo xam ne waarisu nabi mu nga fa, te nit ñi dañ fay dee jógee ci gox bu nekk di ñëw si jotaay boobu. Loolu benn la. Bu ñëwee sukkandikoo nag ci texte, te may wax ne toujours ñu bëri tey ci faydu bi danañuy jàngale gàmmu di ko lay, waaye lay yi dëgg-dëgg dafa des. Wax naa sax benn bés ma ne wa kullan naqsu dana bëri ñu koy defee istinbaat di wane ne ca la bàyyi layee gàmmu. May wax toujours ne d'accorduma, bàyyi temu gàmmu la lay foofu, waaye boo ne ci la bàyyi layee gàmmu, am na ñu bëri ñu mën a critiquer ci biir aaya ji. Voilà, thème bi ñuy def ci gàmmu nag, kooku mën nañ ko génnee ci wa kullan naqsu. Te it muy aaya boo xam ne tamit boo ko jàngatee dëgg di nga xam ne ñiy gàmmu te fekk yonentu baa ngi seen biir, mooy ki doon yonentu mu ngi seen biir dëgg-dëgg, ñoom ñoo moom aaya ji. Kon temu gàmmu dana ci ñëw, dégg nga wax bi de. Waaye tamit kii organiser gàmmu gi te nekk waarisu nabi, kooku am na cër lool ci aaya bi. Mooy fan? Wa kullan naqsu alayka ka. Gàmm bu ñuy waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na ku teew koo xam ne ni yonent amoon problème pour jàllale daxwaam di xool ay stratégie, mu ngi toog ci jotaay bi, noonu la am, noonu la moom la ko Yàlla joxee daxawaa, muy xool stratégie nan lay def ba tas ko. Am na ku toog,
Kaafu xataa bi am na ci ku mu wàcc.
Am na ko ku mu wàcc. Moo tax maa ngi jégalu, xam naa xaw ma dama koy dagg, xaw ma, waaye ndax naa gudd ni ma ci bëgg a wax daa nar a gudd. Aywa, léegi nag soo xamee lan mooy sababu Yàlla ne ko dañ la nettali xibaar yi yonentu yi la jiitu ngir dëgëral ak sa xol. Te bu ñuy nettali xibaar yi yéen jiitu, dégg nga, du génn daxwa bi ak jafe-jafe yañ ca amoon ak réussir gaak ña leen doon xeex ak naa feq yaak, loolu mooy siira ba. Yaa ngi dégg? Comme nag ci ñooñ la bokk, kon na xam ne lii munta ñàkk, lii dana ko dal, lii dana ko dal, lii dana ko dal, waaye réussir dana am, mission bi dana dem. Loolu nag bu ñuy jàngale xissa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kañ la ooteeg, fan la ooteeg, ba mu ootee lu ko ca dal ak lu ko mbokkoon, bëri na, bëri na jotaay buñ koy def, dégg nga, te fekk waa jotaay bi duñ ko yëg 100% ndax newuñ ci xaal boobu. Waaye nag bu ko bàyyi di nettali, moom ci xaal boobu la nekk. Buy baatee bàyyi di nettali saxaaba mi, saxaaba yonentu ni ñu leen doon def ci xeex booba jamono bu fekk na Seydi Aliou Cissé, Mayoro Fall, keneen ak keneen, ñoom it am na ñoo xam ne ñu ngi sonn seen mbokk yi. Buy bàyyi di nettali naafeq yi ci biir mbooloom, am na ñoo xam ne ñu ngi ci xaal boobu. Bu bàyyi di nettali weddikat yi, am na ci ñu ci nekk, wala déet? Kon su ko defee nga gis ne aay jooju bu ko bàyyi, bu bàyyi di gàmmu, dégg nga, dafay mel ni gàmmu gi dafay dund. Bokkut nag tey nag ñu ñëw gàmmu di ko nettali, nga xam ne kii gàmmu gàmmu gi, dégg nga, du mooy ki Yàlla jox mission tey, waaye bal sax moom day xeex xalifa Yàlla. Ñii déglu siira bi, dégg nga, maanaam gis sahaaba yi lañ doon daj, ñoom actuellement dajuñ ko, waaye bal sax ñoo uutu éeféer yi ci xeex ñu koy daj jamono ji. Kon xam nga gàmmu yombul, maanaam gàmmu, toog ci gàmmu, toog ci maqaama gàmmu yombul. Mu amaat leneen lu Seexul Xayri am loo xam ne man ngaa wax ne kenn amu ko, xatta Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu amu ko ci aaya ji. Mooy boo seetee gàmmu ci aaya ji, yonent bi day toog ñu koy nettali, jàngal xisa yi, wala déet? Bàyyi nag moom moo doon jàng xisa yi, Cheikh na moom day toog ñu koy waxtaanal. Kon da ngay gis ne loolu Cheikh am na ko ci loo xam ne lu ko Yàlla jagleel la ci biir aaya ji. Kon da nga gis ne loolu bàyyi doon junj ci aaya ji, junjaale na gàmmu Cheikh. Cheikh day toog ñuy tagg yonent bi, di ko gàmmal, di ko nangam, di ko nangam, muy toog déglu, dégg nga. Kon yooyu beneen point la boo xam ne ba pare nag waxtaan yi ñuy waxtaanee ci gàmmu wala xissa yonent yi, wa jaaka fi haadihi al xaq, Waxtaan bi dafa am lu ñuy tiire, lu ñuy tiire ci biir nag waxtaan bi. Loolu nag su fekkee yaay xalifa Yàlla wala nga ànd ak xalifa Yàlla bi, yaa ngi dégg ak dégg nga wa tafsir li kulli shay'in ba aaya ja jeex, dangay gis ne kon li ñuy tiiree ci gàmmu yi daa am. Te loolu bëgguma caa dugg pour jël sa temps tey. Mu des nag léegi Boubacar ban taxawaay la am ci hadis, ndax ñun suñ jotaay dañuy bëgg umma bi yëpp la ñuy waxal, du benn groupe rek la ñuy waxtaanal. Muy gàmmu ñetti barab yi seen gàmmu dafa sax ci sunna, muy Faas, muy Medina Baye, Medina Faas, Medina Baye, Medina Boubacar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne la yabaasana Allaahu yawmal qiyaamati, Yàlla dana dekkal ay nit yawmal qiyaama. La yabaasana Allahu aqwaaman yawmal qiyaama fi wujuhihim nuur ala manabirin min al-lu'lu'i yaxbituhumu naas laysu bi anbiyaa wala shuhada. Qaala fa jasa arabiyu ala rukbatayhi fa qaal ya rasulallah sifhum lana naarifhum. Qaala humul mutahaabuna fillah min qabaili shatta wa biladin shatta wa biladi shatta yajtamiuna ala zikrillahi taala yadkuruuna. Yonent mu ne Yàlla dana dekkal ay nit àllaaxira, seen xar-xaram yi day leer nañ, dégg nga, ñu teg leen ci ay minbaru or. Su ko defee nag nit ñi dañ leen di ñee. Ah, xanaa ñooñu de ci xel rek yenentu bu ko waxu tamit dañ ko laaj, xanaa ñooñu ñooy yenentu yi ak suhadaa yi, ndax ñooñu ci zaahir ñooy ñi gën a màgg ci diine ji. Kon moo tax balaa ñu koy laaj moom mu tontu ko. Benn aarabi yu ñëw ba ci óomam yi, sësale óomam yi ak óomu yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, ne yenentu bi melal ñu ñooñu, parce que léegi nekkatul yenentu yi, nekkatu suhadaa yi, kon melal ñu ñooñu. Yonent bi ne ko ñoom ay nit la yoo xam ne dañoo bëggante. Ci beneen riwaaya alal taxul, mbokk taxul, du association bu dajee pour am alal, dañoo bëggante waaye fillaax, dégg nga, ba pare bàyyee ko ci ay xabila yu wutee. Su fa yemoon rek da nga mën a wax ne gàmmu yu bari fii ci Sénégal, dégg nga, hadis bi wàcc na fa, ndax ay xabila yu utee ñoo fay dajee. Waaye wa bilaadin shatta, ak ay bàyyi ko ci xabila yu utee, ay réew yu utee. Loolu tamit boo ko tegee na dangay gis ne Faas bu gàmmu jotee ay nit danañ jógee fu ne ci àddina bi di gàmmu ji Faas. Bu gàmmu jotee ay nit dañ jógee fu ne àddina bi di gàmmu Medina Baye. Bu gàmmu Boubacar jotee ay nit dañ jógee fu nekk di gàmmu ji Boubacar. Kon mbooloo moomu ak barab boobu, te bu ci nekk dafay junjaale borom barab ba, ndax borom barab moo waral barab bi, moo waral nit ñi di ñëw di ko uy ci barab bi. Kon ahadis yi dafa junj Cheikh Tidiane, dafa junj Baye Niass, dafa junj Cheikh. Mu des nag léegi lu dana wane tamit buñ dajee ci barab ba lan moo gën a nekk suñ fondement. Suñ fondement mooy bëggante ci Yàlla. Loolu ci point yi nga xamee ne danga ko war a demaale. Su bëggante ci Yàlla amul day manqué. Beneen bi tegu mooy dajee di tudd Yàlla, di fàttaliku Yàlla. Dégg nga, dajee ci tudd Yàlla. Kon gàmm la goo xam ne malaaka yi dañ ci ñëw, ndax am malaaka yoo xam ne spécialement jotaayu zikar la ñuy wër. Dégg nga, loolu nag dina am Faas, dina am, dégg nga, Medina Baye, dina am Boubacar. Aywa, kon su ko defee ñu dajee ci fàttaliku Yàlla. Loolu tamit dana tamit buñ jëloon tey rek temu yajtami'uuna ala dhikrillah, dana bëri ñuy dem gàmm Medina duñ bokk ci gàmm gi, ndax da bëri na ñooy ñoo xam dañuy dem gàmm te fekk ñoom fàttalikuñu Yàlla, ñooy Yàlla. Kon nekkul ku ñëw Medina rek bokk nga ci gàmm gi. Ñuy fàttaliku Yàlla, mbooloo mu dajee ne ñooy Yàlla, ñoo xam kon ñëw nañ Medina waaye ñëwuñ. Dégg nga, ñu bàyyi xel kon tamit ñiy dem Boubacar ñu bàyyi xel seen bopp ak ñiy dem Faas.
Beneen hadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: an yamini rahmani wa kilta yaday yamin rijalun laysu bi anbiya wala suhada yaxbituhum yaxsha bayaadu wujuhim nadara nadirin yaxbituhum nabiyuna wa shuhada bi maqaadim wa qurbi min Allahi azza wa jalla. Qiila ya rasulallah man hum? Qaala hum jumaaun min nawazi'il qabaili yajtamiuna ala dhikrillah fa yantaquuna ataayibal kalaam kama yuntaqa akilu tamri ataayibahu. Nee na ci loxo ndeyjooru Yàlla bi, Yàlla na ñaari loxoom yëpp ndeyjoor lañ. Am na ay góor yoo xam ne moo tax ñu bari ñoo xam ne dañuy wax seen taalibe yéene Yàlla, hadis bi da leen weddi. Lii na day tete ñoom gisaguñ Yàlla. Kon suñ bëggee gis Yàlla nu ñu def? Dañ ñëw ci àddara bi ñu wan leen Yàlla. Léegi nag Yàlla ñaari loxo yoom ndeyjoor lañ. Benn ba nag am na ay góor yu fa ne. Léegi yow ndax sa loxo ndeyjoor bi mën naa yenu ay góor? Benn loxo ba ay góor ñoo fa nekk, duñu ay yeneen, duñu ay suhada. Omar ibn Xataab shahid la, Ousmane, Aliyu, daanaka Aboubacar, dégg nga, bam jeex. Seen xar-xaram yi day weex tàll ak leer ba nit ñi di leen seetaan, di leen xool. Waaye fee dafa waxoon ne nit ñi ñoo leen di ñee, fii ne dafa wax ne yéentu yi sax dañ leen di ñee. Luñ leen di ñëwee fañ toog ak nañ jege Yàlla, kon ñooy gën a jege Yàlla yenentu yi ak suhada yi. Lii beneen affaire la. Moo tax hadis bi salafi yi duñ ko faral di waxtaan, duñ ci taxaw. Waaw, aywa. Léegi nag su ko defee ñu laaj ko ne ko yonent bi ñoo ñan la? Mu ne ay mbooloo lañ xam ne yoo xam ne dañ leen a tànnee ci xabila yi, ñu dajee ci tudd Yàlla, waaye buñ dajee wax yi gën a teey la ñuy tànn, comme ni nga xam ne lekk tàndarma bi, buy lekk tàndarma du tëb rek jël, day xool tàndarma yi gën a teey mu jël ko. Kon dañuy def tamis, dégg nga, bu ñuy sikar du luñ xalaat rek sikar ko, dégg nga, bu ñuy sikar yi duñ topp xaal bi, lu ñëw seen xel la ñu dóoraale sikar. Yaa ngi dégg? Kon loolu it tamit dana junju taxawaayu Boubacar, sikar bi nan lay doxee, woy tamit dañ koy tànn, dégg nga, extra xam-xam bi, dégg nga, baat yi tey nangam, loolu yëpp dafay jàngale ni Boubacar doxee. Kon loolu su ko defee nañ doyloo loolu, parce que question yi comme dafa bëri, incha Allah. Voilà, kon su ko defee ñu bàyyi xel ne ñun ñii sax buñ demee du sikar bu fa neex lañuy yëkkati. Waaw, dañuy tënku ndax barab ba ak borom barab ba. Yàlla rus na Seydi Baraam ba jamonoom du ñaaw, bàyyi ci ësël lañ ko tànnoon. Nga gisee ne kon jamono bàyyi du façon sikar bu ne mooy am ci bayal bi. Cheikh it noonu la, xalifa Yàlla, Yàlla daf leen dur seen jamono. Am na ñu bëri seen gannaaw la yàqu, waaye du xew seen kanam. Waaw, sàmm bu nekkee ci nag yi moom, dégg nga, Iblis du fa bóof ba fa indi sa programme am, waaye bu xasee dem nag lu ne mën na faa xew. Parce que boo seetee exemple rek, bàyyi ci bindam dana wax ne ku mel ni bokkoo ci man, waaye tey am na ñoo xam ne génnewuñ kenn ci bàyyi. Kon fa bàyyi toogoon lañ toogoon rek, parce que bàyyi soxla toon mbooloo mi, ku soxla Yàlla la soxloon. Am na ñoo xam ne mbooloo mi lañ soxla parce que seen intérêt ci la ne, moo duñ ci génne kenn. Kon ala kulli haal question boobu loolu lañ cee tënk. Liñ ci bëgg a wax bëri na, waaye suñ ko continuer daanaka benn question la ñuy waxtaanee. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa lii dafay dëgg rek li ñu waxoon ne benn laaj bu nekk ab jotaay la. Xam naa da nga tënk, waaye soo tënkutoon mën naa jël temps bu yàgg yàgg. Loolu itam dafay firndeel itam secret bi nekk ci gàmmu Boubacar bi, parce que moo feeñal waxtaan bi yëpp ak xikma yi ñu ci génnee. Sant Yàlla ci loolu, di ci ndokkeel itam mboolem taalibe Mawlaay Cheikhul Xayri yëpp, ndax ñoom itam am nañ chance bi ñu fekkoon jamonoy Baay di gàmmoo xalifab Yàlla. Ba li Baay waxoon ca ñoom ne ñun rek ñëpp ngi gaawal, ñu rek ñoo gàmmu yonantu. Looy mën a dëggu ci waa Boubacar. Dafay dëggu ci ñoom bu ñu demee Medina, dafay dëggu ci ñoom itam bu ñu fekkee Cheikh ca Boubacar. Loolu itam sant Yàlla la. Mu nekk gàmmu goo xam mboolem xeet yëpp ñoo fay daje. Comme ni nga ko layee ci xadis bi, loolu itam ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Su ko defee daf ñuy poussé ci beneen laaj encore, mooy Boubacar, gis nañ ne dëkk la boo xam ne dëkk bu sori la, dëkk bu naqaree dem la. Mais danañ wax ne sax daanaka mën nañ caa firi laa ji Yàlla waxoon ne wa taxmilu afqalakum ila baladin lam takunu baalighi illa bi shiqqil anfus. Dëkk la boo xam ne sori na soriwaay boo xam ne xawoo leen fa xaw tudd du ngeen fa yegg lu dul coonoy bakkan. Boubacar, ku def ku góorgóorlu wala ku farluwut, ku amul yitte lool lool lool, wala ku amul maxaba bu dëgër, dana jafe loolu nga dem fa. Maanaam nit triche daal dafa yóbbu nit. Waaye ànd ak loolu yëpp, at bu nekk danañ gis ne mbooloo mi dañuy gën a yokk. Ñu ñëwoon dañuy bëgg bu ñëwee rek déwén ñu ñëwaat, parce que ku ñëw tollantiwaat, li ñuy tekki mooy ne am na loo fa yëg, am na yëg-yëg boo fa am. Beneen bi itam moo la Cheikhul Xayri, gis nañu jotaay bu amee Boubacar daanaka waxam du ca bëri. Bu nit ñi paree ci seen jotaay, ni ñu organisé jotaay ci ay zikar rek, waxtaan ak ay discours yu mel noonu, bu paree daanaka kàddu gu néew lay jël. Bu paree mu ñaan borom ñu tas. Waaye terewul bu at bi ñëwaatee nit ñi gën a bëri. Ban secret, ban mbóot moo nekk ci loolu ba li xëcc nit ñi daal? Boubacar daal loolu war nañ ko xam, incha Allah.
Awalan li nga wax ne dëkk boo xam ne pour nga yegg fa il faut nga daj coona, ba tax nag yambar du fa du ko ñeme, Naafeq yi du ko ñeme, rawatina nag bu weeroo.
Waaw, naafiq yi tamit.
Naafeq mën na caa dem nag, waaye bu xasee weeru moom wala lam doon wut mu xaw ko mel ni lu koy waaj a am.
Waaw, dëgg.
Naafeq ñu àddina la ñu wut ak daraja. Bu ko am, bu amagul nag mën naa nëbbatu di fa forcer di dem, waaye dem bi du nekk Yàlla. Bu demee ba commencé am ni am, mën naa wàññi.
Moo tax lu ndaw itam mën na koo tax a wëññeeku.
Lu ndaw it mën na ko tax a wuññeeku. Man gis naa benn waaye boo xam ne rek dañuy ñëw ba ci bag bi rek affaire yi tàng jër mu wuññeeku. Waaw, te yaakaar naa ne jour boobu la gëj a dem Boubacar yóbbu mbooloo. Waxuma laa sax gannaaw ga sax ay demam da nga koy compter benn ñaar. Mais nag terewul naafeq yi dañ fay dem.
Dëgg la.
Dégg nga, seytaane it, seytaane yi seyaatinu insi dañ fay dem.
Dañ fay dem, dëgg la.
Des dañ fay dem pour yàqi, dañ fay am ay mission. Waaye nag naafeq bu xasee weeru dem bi dootu yombati. Loolu benn point la. Beneen bi ci tegu mooy am na muqaddam yoo xam ne soo leen joxoon 10 bee màkk at mu jot ñu dem màkk moo gën a yomb si ñoom ñu dem Boubacar, parce que Boubacar bakkan du fa dem. Dafa Yàlla xe dem màkk gi gën a sori ci avion, ñu puukareewu nga nekk ci kaaba gi, gars yi filmé la nga def wane ne yaa ngi ci kaaba gi, dem nga màkka, moo leen gënal ñu dem Boubacar.
Est-ce que Loolu dëgg la.
Dem Faas it moo leen gënal ñu dem Boubacar.
Waaw, dëgg la.
Dégg nga, léegi nag kon su ko defee dëkk la boo xam ne mën naa wax ne gannaaw Màkka ci dëkk yi gën a niru Màkka wala Medinatu Munawara ci Boubacar ci la bokk. Boo seetee ci xuur la Boubacar, ci ay kii ñoo ko téye.
Ci xur ay montagne.
Màkka ay montagne la, mii bi ay beeñ.
Est-ce que
Dégg nga Sahara bi. Loolu benn la, boo fay dugg da ngay wàcc. Loolu niru na ci Màkk. Beneen bi boo cay dem, dégg nga, dëkk bu tàng la it, dafa tàng, kooku tamit niru na ci Màkka. Beneen bi it boo fa demee ko gis gëlëm yaag yooyu, loolu tamit niru yóbbu na la, dana la xalaatal Màkka wala Medina.
Makka wala Madina.
Dégg nga, yooyu dafa am Boubacar. Beneen bi tey ni jamono avancé nga xam ne fépp fooy dem oto ngay dem. Dégg nga, am na dëkk yoo xam ne oto boo jël mën ngaa dem. Tey boo ñëwee Sénégal wala dem Medina Baye, oto bu ne mën na laa yóbbu Medina Baye. Ba ci jamono Baye sax dem ci Baye Niass, dem Medina Baye jafewutoon ci jamono Baye, nga xam ne yoon amul nangam nangam, jafewutoon comme Boubacar, ndax mi Kaolack du Sahara bal de, dégg nga, désert nga xam ne. Mais Boubacar même nekk gi mu nekk désert sax du oto bu ne moo la fa mën a yóbbu. Kon beneen bi yittewoo bi Cheikh bañ a soxla gi mu soxla ñu def ko tali, te ñu bëri bu mébét pour def ko tali yomb dem gi dem, Cheikh bañ, ndax buñ ko defee tali commerçant yi dañuy ñëw di jaay, soxlaa loolu nit ñi leneen.
Waaw, dëgg la. Dëgg la
Dégg nga, te xam ngeen ne tey gàmmu Medina tey gis ngeen commerce bi na mu fa mel, te fu commerce bëri rek leneen dafay bëri. Nga xam ne ni muy yittewoo dëkk bi naq day ñëw, nga xam ne ku fiy ñëw rek li ëpp dañ naan Yàlla moo la fi indi, tey da nga fi jéem a dund Yàlla, wala su sa bakkan leneen nee ci it doo gis, doo ko fa mën a doxal. Loolu da ngay gis borom dëkk bi Ni mu defee istixaal billah ci ñi koy uyu si. Te loolu da nga ko mën a ñàkk ci dëkk yu bëri ndax kilifa ga dafa du ne. Kon yooyu secret la yoo xam ne macha Allah, alhamdulilah, Boubacar am na ko. Duñu wax ne nag aaya jooju Boubacar la doon junj, waaye ci dëkk yi nga xam ne coono pour nga dem fa da nga sonn ci la bokk. Waaye duñu wax ne aaya ji ci boppam Boubacar lay junj. Waaw, loolu moom duñ ko wax. Waaw, loolu buñ ko waxee duñ ko teg ci maandu. Voilà, waaye nag comme ci dëkk yi nga xamee ne coono moo la fa yeggale, kon am na ci wàll.
Dëgg la, dëgg la. Jazakumullah xeyran. Comme ni nga ko waxee, dañ doon misaal ci ne comme li Yàlla jàngale ci jur yooyu mu leen xéewale, nga xam ne daf leen di yóbbu foo xam ne coonay bakkan dana tax surutoon loolu du ngeen fi mën a yegg. Ñu misaal ci ne boobu kat dëkkal bu jafe yegg boo xam ne nit ki su defut effort.
Moo tax mu teg ci wal xayla wal biqaala wal amil tarkiba uzina wa yaxluqu.
Wala tax na.
Léegi nag bii 4x4 la ñuy dugg, 4x4 yi ci maanaa tax na mun ci lañ bokk.
Voilà, mu ngi Voilà, mu ngi noonu.
Wala waaye yi ñu xamutoon la. Waaye tamit du tere yi dana da nga sonn de.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la, mu ngi noonu. Su ko defee, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muxiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri, balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri. Osmaan Baw yow na nga jóg buural